Asalaamaaleykum mbokk yi ñu déglu ak di ñu tataane sa à chaque fois ci biir Seneweb TV, di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne rek moom moo di lu tukkee ci biir Seneweb. Ba tax na dañu leen di jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Ñu ngi fii ci golf nag seet si ki nga xam ne moom moo di Mag. Bu ñu nee Mag nag, dañu koy dàkkantale Mag bu Balla Gaye 2, doon koo xam ne ràññee nañu ko lool ci ginnaaw Balla Gaye 2, waaye itam tungu ne du teew ñuy nataal. Donc dañu koy nuyu, bàyyi koog ñi ñuy seetaan, ñu nuyoonte, bu ko defee ñu xuus ci jotaay bi ak waxtaan wi. Mag, ñi ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Eva. Di nuyu Sénégal, di leen baalu àq, di nuyu suma yaay, di ñaanal suma papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ak mboolem jullit. Di leen jéggalu ci déplacement bi ngeen def, di leen nuyu, waaw.
Temps yi sénégalais yi namoon nañu la de, foo nekkoon? Wala yow bu Balla bëriwul rek doo génn micro bi?
Non, mooy loolu, xam nga rek, yaa am gën a xam, comme li ma doon wax rek. Des fois da ngay ne sa bopp tamit. Waaw, yaa am gën a xam.
Mais Mag, ñu ci bari tey bëgg nañoo xam Mag réellement ñaataat la am, parce que bu waxee rek nit ñi dañu naan Mag waxati na.
Non, sénégalais moom, xam nga rek, kumpa moo koy rey. Mais après naa leen jox âge yi, mooy loolu quoi.
Te mënoo ñu ko wax ni direct?
Non, bàyyi ba beneen yoon.
Mag, est-ce que amoo 40 ans?
Non.
Dégg naa am nga jabar ak i doom.
40 ans teel na, xale laa de.
Léegi xanaa taaw bi ngénte nañ ko ba pare kon?
Non, dafa leer, yàgg na.
Ah.
Waaw.
Ana soxna si?
Mu ngi fi.
Ah.
Mu ngi si jàmm.
Donc dañuy xuus ci li nga xam ne moo waral tey suñu waxtaan, parce que bu ñu nee Mag rek dañu naan Balla Gaye 2. Balla Gaye di waajal li nga xam ne moom moo di combat am tey. Lan nga ñu mën a wax ci combat ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2?
Waaw, dama koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam. Di wax ni Gris Bordeaux, amaan na waruma woon wax sa tur sax, man awma droit wax ak yow.
Ah, lu tax?
Mais non, làmb la, làmb moo
Làmb kay lu ne ngi ci biir.
Waaw, dafa tàmm di waatee benn affaire, ma ne ko ma bëgg ko wax ni ko naka bàyyi. Seexu Tijaan du ñëpp a koy waatee. Te luñ ne nii mu ne Seexu Tijaan, te li muy waat yëpp du ko jëfee. Bu keroog làmb jaa, lu mburu di daj si taal, lu mburu di daj dajul si fuur, xaw ma na la ko Olof Njaay di waxee, dana ko daj incha Allah. Na taxaw dëggal boppam. Maa ngi gis ay photom sax, mais Gris, sa yaram bi ndox rek la, entraînel. Bu yeboo nga jéem a refoulé combat bi de, mais entraîné woo. Waaw, sa yaram bi ndox rek la.
Waaw. Fan nga teg ne bu bés ba Gris Bordeaux dina daj lu mburu dajul ca taal ba?
Non, Gris, xam nga ni Gris ñun jaaxaluñu. Ñun ñooy làmbaloog, ñun làmb jaaxaluñu. Xanaa dañuy am prinçay ay ndog-ndog yooyu, te ñaan nañ Yàlla mu génnee ñu si. Te Balla Gaye 2 bu ñëwaatee si làmb ji, di ngeen xam ne mbër kaamin ñëwaat na. Waaw.
Kon daa demoon bay dellu si waat, wala defet bi mu génn moom ngay wax?
Non, demul woon, mais defet, xam nga rek, dañoo jóge si defet war a ñëw defarwaat, te dafa am lu mu deseel ay supporteram. Day ñëw nag, te ñaanuñu Yàlla Gris daanu. Gris moom buñ da ñaanuñu ko Yàlla. Nañu si Yàlla musal.
Te bul fàtte aussi ne mag Gris Bordeaux mbër mu mag la, te mag Olof daf naan yàgg na ak Yàlla, te lu mu màgget màgget dese ay ngeleju.
Gris lu mu mag mag, lu mu mën bëre mën bëre, jaaxaluñu. Gris du mbër.
Ah.
Gris du mbër.
Lan la kon?
Gris buñ ko joxee avance du entraîné. Day noosee xaalis. Day bàyyi ba combat bi des une semaine, muy jéem a sóob sóoblu, di dugg si net bi, di entraîné wu, di wane ay poids. Doo entraînement. Yow xam nañ lépp, ñun Fass lañ nekk. Ñun lépp loo yendoo suba ba ngoon xam nañ ko. Waaw.
Gisoo ne Balla Gaye mu ngi jóge ci défaite, du metti tey ci moom mu am victoire ci kaw ki nga xam ne moom moo di Gris Bordeaux? Est-ce que du poids bu diis ci moom tey ji ngir mu am li nga xam ne moom moo di ndam li?
Non, Balla Gaye benn làmb jaaxalu ko. Balla Gaye 2 mi ma xam, benn làmb du ko jaaxal. Te bu bis baa dina li mu amaloon ay supporteram dina leen ko fay incha Allah. Waaw.
Lamb ji passé, moom ak ki nga xam ne moom moo di Bombardier, Bombardier daanoon ko fi jël boo xam ne ñëpp doon nañ ci wax. Nga ne woon am na erreur boo xam ne defoon na ko, boo xam ne yow jàkkaarloo woon nga ak moom wax ko ko ngir mu bañ ko defaat ci li nga xam ne moom moo di ay làmbam yi ciy topp. Ndax erreur boobu bi ngeen ko waxtaanee, gisaat nga ak coppite ci combat bi nga xam ne moom la dëgmal mu di Gris Bordeaux?
Non, erreur yooyu dootu ko def. Loolu ay juumte la woon rek. Te ñaanuñu Yàlla dellu ci. Dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Te gëm naa ne da koy may ndam incha Allahu rabbi. Waaw, mu ngi entraîné, fonk na entraînement am, mu ngi respecté na heure am daal. Bu soobee Yàlla incha Allah. Arbitre sifflé, Bu soobee Yàlla dinañu may ndam, incha Allah.
D'accord. Par rapport ak état bi nga xam ne ci la Balla nekk jamono ji, ñi ngi jël ay photo di ko collage di wax ne Balla dafa mel ni kuy naani doom. Loolu loo ñu ci mën a wax, yow mi nga xam ne ku ko jege nga?
Non, Balla moom xam nga dafa bëri ay noon. Balla ku ko xam xam Ne Balla ku ko xam-xam ne moom ñi ko bëgg bëri nañ trop, mais am na ñoo xam ne dañoo jóg ngir faagaagal Balla Gaye 2, mais duñ ci dal.
Yëkkatil micro bi.
Balla Gaye 2 man gis naa ko, sama xel dal na. Bu soobee Yàlla làmb ja ak yeneen i làmb ñu ngi koy xaar yëpp dina si am ndam bu soobee Yàlla.
Sa xel dal na ci lan? Ci poids bi nga xam ne moom la am wala technique bi nga xam ne moom la fas yéene andi?
Non, si lépp. Balla Gaye 2 sama xel dal na si lépp. Bu soobee Yàlla. Wax daal wax baaxul. Bu soobee Yàlla bu bisu làmb ja dana wane.
D'accord.
Waaw.
Tey jii bu ñu nekk Balla Gaye doon doomu Double Less, gisatuñu Double Less, mais ñu bari ci ay kilifa ñi ngi doon sàkku Balla doon def na mu doon def, maanaam di entraîné ak ñoom, maanaam delloo buum ca mboy mboy ga la nga daan def di am ndam bu ko di bàyyi. Ndax jamono ji mën ngaa dëggal ne Balla Gaye li ko ci li ko nit ñi doon xaar à ce que mu aw ci yoon woowu ngir mën a dal di gagné li nga xam ne moom moo di ay combat yu nekk ci kanamam, ndax instant bi Balla Gaye mu ngi ci?
Balla waaw, mu ngi entraîné, mu ngi kii. Balla moom magum boppam la, kenn du ko wax fii nga jëm. Waaw, maanaam daal am na ñi koy encadrement dinañ ko wax fii ngay jaar, mais daal nit du jugee fële si mbedd bi comme ça naan ko ay defal lii defal lee.
Dang doo leen nangu lool yéen.
Waaw, incha Allah Balla Gaye de mu ngi def li ko war. Li ko war moom xam na ko te dina ko jëfe incha Allahu rabbi bu làmb
Bu bés baa ban taxawaay lay taxawee? Dafay ñëw attaqué, dafay xaar, wala lan ngeen ko digal?
Yow xam nga ni Gris duñ ko xaar. Gris bu ñëwul ñu jëli ko te dañ koy daan incha Allahu rabbi. Waaw.
Donc ñu la doon faral di gis ci événement yu mel noonu, maanaam làmbu Balla Gaye su jotee, bokk nga ci ñi nga xam ne Balla wóolu na leen ba amaana ka yenn xarfa yi dañ leen ko doon faral di gis këram, yaa fa doon nekk di baxal. Loo doon baxal?
Non, baxaluma dara. Non, Balla xam nga rek suñu Balla la, lépp lu mu laaj dañ koy joxe incha Allahu rabbi. Làmb ji moom man mag bu Balla Gaye 2 ak bëgg gi ma bëgg Balla Gaye, lépp lu mu laaj man naa ko joxe incha Allahu rabbi.
Sa diggante ak Balla ba mu wóolu la tey teg la fu mu la teg, ba bu ñu nee mag rek fàtte nañu sax santam, mais mag bu Balla Gaye la ñuy wax, mu am ci yow kóolute ba amaana que jouru làmbam wala avant làmb ji muy am yu muy wax ak yow, ba jouru làmb ji des fois dañ lay gis yow yaay yor yenn affaires yi, lan la seen diggante?
Non, Balla nee naa la passé nañ ay affaire xarit. Balla mu ngi mel ni sama rakk la wala sama mag, noonu laa ko mën a waxee.
Waaw, dinañ ñëw après ci rakk ji wala mag ji, dema rek.
Balla sama lépp la. Balla waaw, sama lépp la. Sama lépp la daal, loolu laa ko mën a waxee. Waaw.
Yaay rakkam wala yaay magam?
Non, sama lépp la.
Des fois dañuy dégg nga ne Balla sa rakk la, est-ce que looy dëggal la fii tey ak Seneweb? Nee naa la tout est possible. Yaa mag Balla wala Balla la mag?
Déggoo ma ne la sama lépp la. Balla sama mag la, sama rakk la.
Mais Balla sa rakk la.
Sama rakk la, sama mag la.
Bi nga njëkk a wax mooy dëgg de ah.
Lépp dëgg la, bàyyi ma benn. Waaw.
Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp di ñu seetaan ci biir Seneweb TV, ñi ngi ànd ak mag bu Balla Gaye 2. Abonné leen, activer seen i cloche de notification ngir ngeen mën di ànd ak ñun saa su nekk ci lépp loo xam ne rek moom moo tukkee ci biir Seneweb TV, mu nekk ay actualité wala yu ni mel. Donc mag dañuy wéyal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi ci beneen fànn, waaye itam lépp doon ci làmb, ndax gis nañ avant combat bi Lac de Guiers 2 doon wax ne dafay ñaan Balla Gaye ñëw ànd ak moom ñu entraîné noo ngir mu mën a am ndam, mais gis nañ en réalité réplique bi nga xam ne am na ci côté Balla Gaye. Naka nga jàngate kàddu Lac de Guiers ak tontu bi nga xam ne moom la ko Balla tontu?
Non, ñoom ñaar ñoo bokk géejawaay, du ma dugg seen diggante. Lac sama gaañ la, Balla sama xarit la. Ñoom ñaar bis bu ñuy juboo Sénégal duñ ko fekke, kenn du ko fekk. Kon loolu man mënuma see wax. Ñoom ñaar xamante nañ kàddu yi ñuy waxante. Ñoom ñaar ay gaañ lañ.
Yëkkatil ma
Yàgg nañ ànd si bañuy door lañ yàgg ànd. Kon nag du ma jógee fële doon jaamur di si wax. Du ma si jaamur sax, mais maa dul wax si diggante yooyu. Waaw.
D'accord. Léegi yow naka nga jàngatee? Bon, yaa ngi ne doo ci wax, mais est-ce que wax yi nga xam ne Lac wax na ko war naa mën a tax Balla tontoo ko ni mu ko tontoo ba mu jur polémique?
Waaw, ñoom ñaar la rek, mooy li ma la wax. Ñoom ñaar ñoo xam li ñuy waxante. Lac noonu la ko gisee, Balla noonu la ko gisee. Waaw.
Lac noonu la gisee, Balla noonu la gisee.
Mais kaay ñu entraîner, est-ce que jar na demal nga wuti combat, du ma entraîner ndoo ak yow, damay dem fa ma doon dem?
Non, Balla waxul Lool de.
Non, en fait dane ko demal, maa ngi koy ñaanal mu am combat.
Waxul lool de.
Ah si si, maa ngi koy ñaanal mu am combat, tegal ko ci ne ko ah fa ma doon entraîner fa laay dem di entraîner, ndax am naa sama staff, am naa samay coach. Ñu ci bari nag gisee ko ne que Balla, le fait que mu ne ko ña maa ngi lay ñaanal nga am combat, xeebeel lay doon, ba gis nañ réplique bi nga xam ne aussi Lac de Guiers defaat na ko.
Non non, loolu du dara. Ñoom ñaar ñoo ko séq. Déggoo ma ne la ñoo ko séq. Bis bu ñuy juboo doo ko fekkee. Kon loolu man duma si wax. Ay affaire de demal entraîner, am naa ko ma entraîner, yooyu yëpp sama yoon nekk si. Waaw.
Sa yoon ci lu mu nekk jamono ji kon yow?
mag bu Balla Gaye 2 Mag bu Balla Gaye 2, mag bu Balla Gaye 2 la. Mook Balla Gaye xam nañ liñ séq, mook ñi muy àndal xam nañ li ñu séq. Kon jeex na.
Mais da ngaa wax léegi que sànq Lac sa frère la. Tey nga gis leen Waaw, nga gis leen ñoom ñaar ñoo xam ne ñoo doon ànd.
Lac sama lépp la.
Bu ñu doon faral di gis Balla Gaye di bëre, dañuy gis Lac ci ginnaawam, de même que aussi ci côté Lac de Guiers. Ñu dem ba ñoom ñaar ay xar fa fuufa sax doon na am ci seen diggante, ce qui veut dire que ne seenub ànd dëgëroon na. Tey nga ne ñoom ñaar ñëpp say xarit lañu, bu fekkee kay li ngay woote dëgg la, war nga caa mën a dox tànk jàmm ba ñoom ñaar ñu jubóowaat.
Waaw, moo tax ma ne la ñoom ñaar ay gaan lañ, mais ay seytaane moo dugg seen diggante rek. Di ñaan Yàlla saxal jàmm seen diggante, jubóole leen si jàmm. Waaw, seytaane moo dugg seen diggante. Xam nga Sénégal moom, ñaar ñu ànd la ñuy bañ a gis. Buñ leen gisee foo kenn woo kenn naan ko diw def na lii ak diw dem na fee ak lii, mais yal na leen Yàlla jubóole si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ku tooñ ci ñoom ñaar? Man dama lay topp ba nga sës.
Xaw ma ko tooñ de, waaye yal na leen Yàlla jubóole.
Léegi yow waxoo ceeg Balla dara?
Man mënoo maa dugal de topp, dama ne yal na leen Yàlla jubóole.
Mais après waxoo ceeg Balla dara?
Non, duma si wax Balla dara, ndax ñoom ñaar ay xarit lañ.
Balla waxu la ci dara tamit?
Non.
Mais combat bi, ndax yaa fas yéene waat nekkaat ca kër buri di taal Di baxal wala?
Balla daal day daan. Day daan incha Allah. Amul baxal de. Gris Bordeaux dañ koy yaasaak lépp lañ koy def, buñ ko waree baxal dañ koy baxal, waaw, mais daal dañ koy daan incha Allah.
Li leen intéressé daal fi ne mooy Balla am ndam.
Daan, waaw, jeex na taax.
D'accord.
Am ndam ñu ñibbi si fii.
Ñuy waajal combat.
Te le 11 damay def simb fii si koñ bi. Waaw, le 11 ba muy 4 jours.
Yow yaay simb?
Non, dama def, dama ko organiser.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw ci kanam, parce que yow boo taxawee ne ma damay simb, loolu dina doy waar.
Non, dama organiser simb.
Balla, dañu xëy tey di wax ne que moom ak Baboy dañu am problème ba séparation am seen diggante ci jamono ji nga xam ne ci lay waajal combat am, te ku xam Baboy xam ko ne yàgg naa gunge ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye. Xibaar boobu ñu bari jàpp nañu ne que amaana mën naa impacté ci combat Balla Gaye Gris Bordeaux. Loo ci wax?
Man de loolu yëguma ko, yaa ma ko yëgal. Balla Gaye bam kii dañoo xuloo, yaa ma ko yëgal. Waaw, te Balla moom xam na li muy def. Kenn du ko wax lii ngay def, mag la, magum jëmm la. Kenn du ko wax juboo la kii, nangam la kii. Ba muy xuloog ay nit fii ba ñuy juboo yëguñu ko. Waaw, kon nag man genre diggante yooyu boo ma si wax danga may sonal, ndax du ma si wax, waaw.
Mais tey jii ñoom ñaar, tey am na Baboy benn poids bu mu doon peser ci Balla Gaye 2. Bu ñu demee ba ñuy jub li nga xam ne moom moo di combat bi, ñu ne Balla Gaye ak Gris, kenn ku ci ak kii di moins Baboy, kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar, maanaam tracé nga sa yoon. Moo tax ma lay laaj ci côté ba quoi, ndax du am benn impact bu mu def ci Balla Gaye selon yow?
Non, ah, xëy na mu am impact, xëy na du ko am, ndax ñoom ba ñuy ànd ñu ngi doon entraîné di dem ak a ñëw. Mais Balla Gaye ba xa Baboy ba ñu xulooyee, yaa ma ko wax. Te Baboy ba mu bàyyee Balla Gaye ba tey, ba ñu xulooyee ba léegi, Balla Gaye sa la ma ko xam laa ko xamee woon: entraîné, diin saal, tëdd nelaw. Waaw, yaa ma gën a xam, loolu laa xamee ba léegi. Ba ko bàyyee Baboy bàyyee wàññi ko dara, keneen ak keneen ba mu ko bàyyee wàññi ko dara. Entraînement diin, te bu bis baa la koy wane si làmb ji, incha Allah.
Lan ngay tontu ñi nga xam ne dañuy wax que Balla Gaye moom moo dem ba bëgg a yàq carrière am, ndax bu engagé ndoo quatre combats yoo xam ne mën na am benn affaire bu mu joué ci psychologie am ba waraloon peut-être Bombardier daanoon ko, ñeenti combats yooyu mu engagé ndoo, est-ce que du moo koy indil ay jafe-jafe?
Non, engagé loolu mbër yëpp a koy def. Balla Gaye ba muy daan, ba muy bëre kalaaf, ñaata combat la encaissé woon? Bëri na. Balla Gaye yàgg na encaissé ay 4 combat ak ñetti combat, xanaa tey la siw. Waaw, dañ ko si ñaanal Yàlla may ko si ndam, ndam yu sedd guy si ñoom ñëpp, bu ko si kenn daan, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed.
D'accord, donc dañuy dem ci beneen sens, mu di Mag en personne wala Mag bi nga xam ne moom la ñu toogal ci côté dundinam, ci Mag bi nga xam ne aussi nit la comme nit yëpp, nekk sénégalais comme tous les sénégalais. Tey ji kan mooy Mag?
Ah, mag mooy mag rek. Mag moom amul problème. Ku ma tooñ baal naa la, aw ma kenn problème, xuloo ma kenn. Ku ma tooñ te yëguma ko, maa ngi lay jéggalu. Waaw, man moom aw ma problème, waaw.
À part nekk ci ginnaaw Balla Gaye, loolu ngay liggéey comme yow moom borom kër nga ba yor sa soxna ak say doom nii toog?
Non, man moom maa ngi nii toog, waaw, liggéeyuma dara. Formation laa doon def, mais arrêté naa ko, waaw.
Du lay faral di arrivé des fois ngay génn, ñu naan Mag mu ngi ne ak taay bi nga yor, mu lay causer yenn problème yi?
Non, du ma causel dara, mais damay génn ñu naan mag ak ngee nangam sangam, mais dara. Xam nga rek àdduna moo bindee noonu. Réseaux sociaux boo si nekkee dangay ñii dañuy bañ, ñii bëgg. Yaa am gën a xam, waaw.
Mësula dal nit xeeb la ba am benn impact bu mu def ci yow psychologiquement?
Non, man moom nit du boo ma xeebee, man xeebuma la. Te commentaire yi maa ngi si dégg lu ne.
Ñu naan lan?
Lu ne laa si dégg kay. Ba xam am na yaay ak nangam sangam ak. Mais yooyu yëpp garaawul.
Lu waral ñuy laajte loolu ñoom?
Non, xëy na seen xel moo toll foofu rek. Ko amul yaay ba xam di nga juddu. Mais internet moo demee noonu. Waaw, dañuy ñaan Yàlla may ñu xolu muñ. Waaw, incha Allah.
D'accord. Donc ñu ñëw ci sujet actualité yi, réew mi ak ni mu tëddee, politique bi. Lu tax demoo politique? Campagne?
Maa ngi campagne de.
Kan ngay campagne?
Faraluma kenn, damay campagne rek. Ku Yàlla jox réew mi rek laa àndal.
D'accord.
Waaw.
Boo gisee tey ay ndaw yoo xam ne sa ay génération lañu, ñu war a mën a concentré wu ci seen vie, mais topp politique bi, lan lay def ci yow? Wala tey
Waaw, man daal nangu naa politique bi. Mais Sénégal nañ si nañ def nànk. Jàmm moo fi xaj te moo fi mus a xaj, moom lañ xam. Nañ def nànk, Macky Sall la jël ak Sonko jël ak keneen ak keneen jël. Nañ def nànk rek, ñoo bokk suñ Sénégal. Ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñooy dugg bu ñuy voté, kenn du yëg. Yow mën nga ànd ak Sonko dugg ci biir voté ak Macky Sall. Nga ànd ak Macky Sall dugg ci biir voté ak Sonko. Kon nag nañ def nànk, ñun ñoo bokk suñ Sénégal. Nañ teey def nànk élection yi, bu si coow am, ku nekk dem ñibbi toog sa kër, ku Yàlla fal ñu xam ne Yàlla la fal, waaw.
Lan moo la gën a marqué ci sa vie?
Man dara.
Ah déet, dund ba toll nii, am soxna, ami doom, loo xam ne Ameth Ndoye sax mu ko amee léegi yàggul. Ah, bay dégg na yaa ngi waaj a jëlaat deuxième femme.
Yàlla
nga ne ma amul dara lu la gën a marqué ci sa vie.
Li ma la waxoon bee passé rek, Yàlla moo ma ko bindee, dama koy nangu. Yàlla xam nga, Yàlla moom du la teg lii nga ne ko déedéet, lee nga may tegal. Non, non, du ma ko def, mais dama koy sante Yàlla. Yàlla moom lu mu la may, sante ko Yàlla te xam ne Yàlla moo ko def. Yàlla du def nga ne déedéet lii la. Yàlla bu bindee nga effacé, bu yàggee bu bindee dalay effacé bind. Waaw, kon dañuy sant Yàlla rek. Lépp lu fi Yàlla def dañ koy sant Yàlla.
D'accord, macha Allah. Donc lan mooy nekk tey ji benn message booy lancé ci combat bi, comme moom lañ ci jeewoon, moom la ñuy jeexale, Gris Bordeaux Balla Gaye, ku nekk ngi wate taxas jëmale ci sa boor, surtout ci côté supporters yi. Donc sensibilisation, ban message de sensibilisation ngay joxe?
Man daal samay supporter laay waxal. Bu soobee Yàlla, bisu làmb ja la set yàggatul. Nañ dem toog seetaan seen mbër, encouragé ko, ñu daan ñibbisi. Incha Allah Yàlla dañuy may ndam bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ci côté violence bi?
Violence, xam nga rek ñi koy def mooy loolu, mais dañ leen di wax ñu dal, ànd ak teey, ñu bëre si jàmm, ñibbisi si jàmm, muy Gris Bordeaux, muy Balla Gaye. Man violence laay wax, nañ dem toog, gars yi bëre, Yàlla may ndam Balla Gaye 2, ñu ñibbisi.
D'accord. Lan mooy nekk sa dernière kàddu, comme waxtu yu xoj nañu, bu ko defee rek ñu tënk ko fi?
Di ñaanal Balla Gaye 2, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal suma yaay, Yàlla bàyyi ko fi mu am gudd fan. Di nuyu suñu waa kër ñëpp, munoo nuyu kii bàyyi kii, maa ngi nuyu ñëpp kaw ba suuf, suñu famille ñëpp. Waaw, di leen Ñëpp, ñëpp, kaw ba suuf.
Ah, seen kër daa am kaw ak suuf?
Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
Mais doo ma wax ba tey ndax soxna seeg doom yi, rumeur boobu may dégg, doo ci andi ay leeral ba tey?
Non, bàyyi ba beneen yoon. Bii jotaay bi munul ne, bàyyi ba beneen yoon.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal, fidèle internaute de la Seneweb TV. Mbégte la doon ci ñun ñu ànd ak yéen di leen dëgtal wala di leen toppal lépp loo xam ne rek moom moo di actualité bi réew mi. Ñu seet si woon mag bu Balla Gaye 2 nag, seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Bilal moo nekkoon ci réalisation bi, di leen jox dig daje prochaine fois incha Allah ci yeneen i waxtaan ñu fas yéene seq ak yeneen daanaan ci biir réew mi. Abonné leen, activer seen i cloche de notification ngir ngeen man di ñu topp saa su nekk, ñu mën a ànd ak yéen itam di leen ko dëgtal ci anam yi ngeen ko bëggee. Jaa ngeen jëf ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Prochaine fois incha Allah.